Modou Lo ci Balla.
Non.
Dañuy fàttali
Xam nga boo gisee ñuy wax ci
Père doguma la sax.
Oui, parce que looloo doon combat bi. Modou Lo Balla moo doon combat bi.
Néew ma bul àgg bul ko ne néew ma du làmb. Mais dama ni risque yëpp ci Balla Gaye la. Siteu bu demoon bëreeg Balla Gaye jaaxaan dañ koy encourager. Parce que tey li Balla def.
Yaa ngi reere.
Li Balla def xaaj bi xaajaat bi Siteu defu ko. Kon du palmarès moo leen boole. Kon li leen boole leneen la, du palmarès.
Dëgg rek laay wax.
Dégg nga côté boobu laay waxee, li leen boole du palmarès, mais néew ma du làmb. Parce que léegi moom saa yi amal coow, public bi bëgg la, nga am ginnaaw, amateur yi bëgg ko, ñu tëgg.
Palmarès boole wu leen quoi.
Palmarès non, boole wu leen, boole wu leen. Balla Gaye yow it, Balla Gaye bërul ñu palmarès boole ak moom. Palmarès am à l'âge de 25 ans dafa rafet, dafa rafet. Kon buñ ko booleeg Siteu, kon leneen la, mais du palmarès. Côté boobu laay waxee, mais néew ma du làmb. Siteu kuy bëri moom rek làmb la. Man bi may bëri moom gis nga ko. Boobu maa ngi États-Unis, na ñëw ak lu ne dégg naa ko.
Stade de l'amitié.
Ay stade amitié, mais man xam naa la ma xam noppi. Moo tax combat ba ak na ma fa ñëwee ak na ma ko organiser sama wàllu bopp, lu ne booy def nañ lu ne, kuy bëri moom coow la.
Ok.
Loolu moom dina ci ñëw ci kanam. Beneen bi.
Waaw.
Aziz, làmb dafa am guddi yoo xam day am promoteur ay guddeem. Aziz bu màttee ne dina bëree Modou Lo Balla Gaye dina ko tëgg. Seexu Tijaan xam ne dina ko tëgg. Bu ko doon jox, bu doon jox Modou Lo genn wàllu milliard jox ko, jox Balla Gaye 500 millions wala mu jox ko 200 millions, dina ko tëgg. Parce que bu défi la Aziz. Aziz da ngay gis nit défi la. Aziz bu waxee dara day feeñ ci kanam gi. Su waxee dara loolu amul. Ba ci promoteur yi muy waxal dina la mbalak, mais li mu la bëgg wax dina la ko wax ba pare jubóog yow. Aziz ci gàttal mu jege ma ci kàddu gi, saay saay lu promoteur la, làmb la. Moom da lay def li mu lay def ba pare jël la teg la sa ne la lii lay def. Parce que làmb moo ko wuyu si te loolu ñimee na ko tey yàgg na ci quand même. Parce que promoteur yi mun naa ci tudd ay promoteur kenn ku ne sa guddi la. Ku ci mel sama papa Gaston, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Lig Nicolas bi muy ñëw jël tey hélico bi yéeg ci kaw tey, yooyu yëpp làmb noonu la.
Amiin.
Tey ay guddeem Aziz tey bu bëggoon tey làmb ji yóbbu ko amitié bu ñuy wax, wax na ko ba pare dana ko fa yóbbu, lam wax dana ko def ci kàttanu Seydina Mohamed. Parce que defeem la. Tey li ko gënal muy Modou Lo Balla Gaye bëre.
dem amitié dem fële.
Tey man ba tey dàqu ma ni ñoom duñ dinañ làmb lu Lamine. Gis nga làmb.
Waaw.
Yaa ma gën a xam làmb affaire de mafia moo fi nekk. Dëmmante la, dëmmante.
Très bien guy gi, très bien.
Làmb du affaire de dëmmante la ba ci mbër yi. Affaire de dëmmante loo xam ni yow fexeel yow li nga bëgg sa position nekkee position nekk. Boo toogee ci télé bi nag ah maa ngi nii yàlla, mais lu ci suuf gorante jaasi la.
Très bien guy gi.
Mënul ñàkk.
Jëf waay.
Parce que làmb loolu la de.
Non, dëgg lay
Lu ci suuf gorante jaasi la. Mais après boo toogee la ngay wax nag yow yaa xam ni la am amateur yi di kiyee di bëggee di nangam. Loolu la. Man mën naa la jox benn exemple. Baye Ndiaye mi dañuy daa sedd mais ak am xadar. Maa ngi moom toog caméra tàkkul dara tàngul, damaa tiit ci Baye. Barke alxuraan dafa tàng. Mais tey am na nu muy communiquer ak sénégalais yi di nga xam ne kii tey lii la sénégalais soxla, lii la leen di jox. Mais à dehors de caméra danaan kii du bàyyi mbubb boobu lay jël teg fële. Loolu mooy promoteur. Sinon boo ko fi deful dañ lay massacrer tegal à côté. Loolu mooy làmb.
Loolu mooy làmb.
Benn bi maa ngi nuyu sama benn boy nekk États-Unis, Lamine ku ci mel ne ngañ sama doomu tante Maïsa ki paa la di wax tey Baara moom daan indi ci yow.
Xam nga
Ndeysaan tam mooy 19 personnes yi deewoon Jurbel. Oto bis bi tàkkoon. Rakkam quoi ngañ depuis États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax, sama doomu tante Maïsa ak sama papa Seer mi ñu ma tuddee. Paala foofu sama père Paala loolu foofu da ko dagg, dama ko ci jolil tuuti parce que bu nit boo toggee say mbokk nga nekkoon nit ba pare mu am lu mu xam ci yow war na ko mën a yaatal. Kii néegam amu foon sens interdit, néegam lal bi jabaram dama dem ba def mu rus xam ma doomam yi bu mu duggee ci kër ñoom dañoo demoon ba dañoo am problème bi may bëreeg Ama Baldé Pikine, mais man maa ko teggil. Père day ñëw di yoot man xëcc ko bëreeg moom tegul li defal li defal lee, parce que loolu mooy nit ki la jëlee 40 000 ba yóbbu la biñ may fay 22 millions mag Ama Baldé ma bëgg koo dàq, ñooñu di la ko bëgg a jaxaseeg ñoom, ñooñu ñoo bëgg a yàq sa carrière. Bi ma paal sonn ak man guddeeg bëccëg fu ñu nekk. Kii bàyyi naa ñetti nit yoo xam ne maa ngi koy doog wax tey, ñetti nit ci moom la jógee, ñetti nit parce que amul intérêt ma koy wax, man la intéressé. Jamono boobu maa ngi galeeru, mu jël ma ne ma lii ak lii dinaa la yóbbu fu ñuy dégg ma wax boobu du ma ko fàtte. Kon tey bu ñëwee ba toog mu koy wax dinaa ko waxal ne ko man ak moom fi ñu jaar.
Ok.
Dara ñaawu ci ba nii.
Am na solo.
Waaw, di nuyu ñëpp nag ñi ñuy seetaan suñu waxee lu ëpp rek ci combat bi ñu ngi jégalu, mais loolu mooy suñu xalaat quoi.
Père, ñu bàyyi ñu daaneel foofu.
Waaw, ma bëggoon ñëw ci combat Siteu ak Balla Gaye.
Combat la de, combat bi newuñu ko combat la de.
Combat la boo xam ni.
Combat boobu ba nga xam ne combat la déjà gis nga ko Balla Gaye. Balla Gaye ci boppam moom tas na combat bi, moom rek combat la.
Mais Siteu Mais am na lu mu wax ak Balla Gaye, lu mu waxoon Modou Lo de, maa la mën foofu.
Siteu tamit du noppi.
Yow bi ñuy def plateau.
Kan la ci?
Siteu am na lu mu wax Balla Gaye loo xamante ne waxoon na ko Modou Lo.
Mooy maa la man foofu.
Non Lamine, fii mbër yi fi na mbër yi fii waat seen sëriñ. Arbitre sifflé ñu dem beneen sens bari na. Da ngay gis koo xam dina waat sëriñam ba ti bu arbitre sifflé yow yaa koy dàq waaye du la dàq. Làmb moom sa waay mbër mi la dàq wax li amul moo la gën a mën làmb. Làmb boo ko teg ci affaire sama da ngay dëggal sa bopp de. Man maay def boo xam daal li may wax signature naa ko def ci stade, moo tax man ma ay jafe-jafe parce que man dama am défi. Waaw, mais làmb moom ay maa la mën foofu nii.
Li Siteu wax gëmoo ko?
Moom Balla Gaye problème ma koy gëm. Man Balla Gaye laa xam bëreeg Siteu. Damaa xam Balla Gaye bëreeg Siteu. Balla Gaye damaa bëreeg moom. Dafa ñëw sama école jamono boobu laa toll ci guddi bët guddi. Balla Gaye bëri nañ 13 combats, 2 laa ko ci daan. Te deux yi ma ko daan dama ko ni xanaa nag yow doo ñëw ba fii daan ma 13 yëpp dem di nga bàyyi ma daan la ñaar. Barke alxuraan te laay waxee.
Ndeysaan.
Ma daw jël ko mu jël tànk bi munu ma mbot ma. Ma ne ko munu ma laa mbot da ngaa diis dama am combat. Munu ma yanu ma. Ma yanu ko beneen bi ma jël toog day xam ne kii da koo may.
Ah, loolu mi ngi may fàttali.
Siteu bi may bëreeg moom dama ne li may daane entraînement laa ko daan. Te gis nañ combat bi def na lu ne. Te foofu jamono yooyu noonu munoo fa àgg ak Balla Gaye. Làmb laa lay wax nag de, xawma luy am suba. Mais li Balla Gaye wax boo dayoo ma dàq la. Soo taxee ma duma la moom da koy def. Xawma nag Siteu Déggoo li ma la wax.
fu mu taxaw dana ko. Ok.
Waaw.
Da koy def.
Père waaw.
Ma ni li guy gi ne waxtaane mi ngi may wax benn anecdote suñu benn suñu benn waay bu doon bëreeg benn sëriñam moo jékki-jékki rek ni ko kaa ñu bëre.
Père moom foog mu ñëw ci anecdote yi.
Mu rek ñii ci biir bëre bi rek mu ne cas sëriñ bi rek xaw ko buddi. Am taalibe mi toog da ko noon naa da nga bëgg a daan sëriñ bi ko daanee i ngay xaar rek.
Mais Lamine Mais ma la benn anecdote man tamit.
Sëriñ ba sa waay daal di bàyyeeku sëriñ bi roof galgal.
Rek.
Mu bàyyeeku sëriñ bi téye ci pensée yi ci pensant yi. Mu gën a bàyyeeku sëriñ bi saxal mbot. Mu gën a bàyyeeku sëriñ bi ni ko fitt ci suuf ñu ni yaa sëriñ bi daan na sëriñ daan. Mu ne ma bu ma daanoon dul de. Ma daanoon dootuma ko dolli. Kon nag loolu day wane ni làmb ñëpp ko bëgg ci réew mi. Gis nga Aziz Ndiaye toog na ci sama plateau bu ñu doon def. Man ak yow. Balla Gaye daan combat bii yàggul.
Waaw.
Ñu laaj ko digganteem ak Siteu mu ni pare na. Balla yàgg na tomb combat Siteu. Yàgg na ko
Siteu Demba Diop la ko doon laajee laajee ko fii de.
Demba Diop waaw.
Ñoo wane ko Siteu yàgg na ko laaj de.
Sa Thiès.
Maa la koy wax Xam nga lu ko yàggaloon.
Waaw.
Sa Thiès yaakaar naa
Xam nga lu ko yàggaloon ba
Waaw boobu la Sa Thiès la waaw. Demba Diop la ko laajee vidéo yaa ngi fi. Demba Diop yàgg na ko laaj de.
Xam nga lu ko yàggal. Discussion ci cachet. Moo tax mais proposition yi jëkk yi suñ ca yemoon kon combat bi taxaw na bu yàgg.
Ko sa rakk daan nga naan
Mais cachet bi ci lañ doon discuter. Biñ demee ba ci biir nag ñu gis ni Modou Lo changé na communication, ñoom ñu jël ko def ko plan B dem di waxi ci combat Modou Lo.
Très bien.
Mais bi ñu demee nag ba dégg ni am na xaalis boo xamante ni jël nañu ko jox ko agent wu Modou Lo pour mu bëre ak Balla Gaye. Ñoom ñu xam ni kon léegi ña ngay perte combat ba ña ngi koy perte. Aziz Sy jëmi boppam.
Mu mer.
Ku ne xam na digganteem ak Balla Gaye.
Def bouche.
Dañoo dépassé ay affaire u mbër ak promoteur.
Non sama baay kay jeexal na wax.
Très bien.
Ay sama baay.
Balla Gaye wax na ko Aziz barki démb bi Balla Gaye bëree pare dani wax na dëgg. Dani dama amoon dama toogoon ci nen. Ñu ne ko tax mu ne Balla bàyyi seen waa kër.
Ngemboo sunu kër.
Bàyyi seen deret. Sama kër yaay.
Ngemboo fa.
Dugg sama néegu yaay ngemboo fa. Su daanoon lan lañ may wax. Ma xam ni Aziz mii mi ngi ci émotion. Kon kooku nekkatul ci ñoom n'importe qui. Nit mënu koo foqati ci ñoom.
La laa bëgg a dégg de.
Waaw Père Palla
Lu nekk. Loolu nag moo waral ñoom it ñu dem ba xam ni ñii am na ñu ñëw parce que ñi ko bëggoon dafa bari de ay promoteurs yu bari la.
Plan B alors. Combat bi lan a tax ñu defoon ko plan B? Def BA.
Parce que xamalu tax.
Waaw.
Ñoom bi ñu demee ba gis ni communication Modou Lo ngi changé. Combat Modou Lo léegi moo leen moo gën a nekk en vogue. Ñu dem
Ndax lan?
Li nga wax couronne bi.
Jeex na.
Léegi ku nekk xam ku nekk xam ne ni boole roi ak empereur dafa neex.
Couronne bi ak yenn kii yenn
Waaw mais day neex.
Waaye bi ñu demee ñoom commencé ko discuter dégg ci leneen. Gis ci leneen. Ñu ni kon xam nga lan la.
Aziz ne kenn du ma
Njëgu Bambey day tuut a teew nañ dem jëli suñu combat bee.
Mu jeex.
Ndax waxoon nañ ba teg ko en stand-by. Ña lenn moo ciy nekk. La Kocc Barma waxoon. Ba ko gaaya laajee ni ko ana buur. Yaag moom ma tàggoo de ndax mi ngi ñëw.
Le naa benn tànk bi dee ngi ci kaw ci dëggalu fas benn baa ngi ci suuf. Xaw ma nag ban moo ci fekk ji moroom. Waaye daal fas wa ma nga ñu gaare. Dag yi ñu ngi ko topp. Jël na benn tànk bi teg ci dëggal bi. Mu jël benn tànk bi teg ci suuf. Ne ma laggal dem. Jiitu ji ma. Foofu laa mën a yem.
Foofu nga mën a
Nekkate buur dafa bëggoon a fen loo Kocc. Naka la Kocc départ rek ak ay fasam ki xel rek. Buur teggiwaat tànkam fatuwaat ci biir kër. Léegi nag ñu ne Kocc ñëw na, Kocc ñëw na, Kocc ana buur. Mu ne benn tànk baa ngi ca dëggal ba, benn baa ngi ci suuf. Xaw ma ban moo ci fekk. Kon képp ba tey fenul. Aziz bi mu demee ba gis ni moom plan B am ma nga mu tegoon fee. Di wuti combat royal, parce que organiser combat royal nag, sponsor yi sax dañ ciy dugal seeni loxo.
Très bien, très bien, Père Pala, très bien.
Parce que dafa am ñoo xam ni royal la ñuy topp, couronne bi la ñuy topp. Loolu moom nañ ko nangul ñëpp. Ku ne bëgg nga organiser combat royal. Léegi nag biñ demee ba ñoom mënatuñu ko am. Te am na lu ñu naaloon, te itam réew mi nag nañu waxante bëgg nañ combat Siteu Balla Gaye.
Ah,
Ndax combat la boo xam ne dañuy mobiliser.
combat coow la.
Day feesal jam ñaajo.
Non, non, je ne suis pas d'accord.
Day feesal stade de l'amitié. Ñu daan ne nañ dem jëli suñu fonde bee moo gën ñuy dëñee.
Sa Thiès daan la, ku Sa Thiès daan sa rakk daan la.
Ah, mais loolu du ci dara, làmb
Waaw, non, loolu yàgg na ci làmb.
Waaye déet, ma ne amul suspense lii kenn du ko
loolu du ci dara.
Non, loolu yàgg na ci làmb.
se. Waaye ma ne Siteu am na public am. Moom chance bi mu am, il a son public qui le suit.
Ma ni d'accord, ah d'accord, mais nag bi mu ñëwee ci VIP yeeg léegi
Siteu nag da nga yaa daa dof, day profité liggéey xaalis, day profité am ay cachet yi tabax ay këram mu jeex.
Mais Siteu dafa daan ay.
kenn gàddoogul tànkam bës ko mu toog mbaa nga yenu ko dóor suuf.
Waaye deux défaites waaye
À part guy gi mii kenn daanaatu ko fi.
Lamine, man daal leen laa lay wax.
Ah d'accord.
du combat waay
Bu dee Aziz Ndiaye moom moo wax ci Siteu, moo wax ci Modou Lo Balla Gaye ne bëgg na ko, jàppal fii laa wax dina ko tëgg.
dana am
Loolu moom man maa la ko wax moom.
waraba caacoo hey waraba
Xamul tax,
Xanaa bu paree ci combat bi.
caacoo
xamul tax. Mais mun na ko jox avance mu téye ko, bu bëree mu bëree moom ci diggante bi. Bu ne Siteu daa bu ne Siteu tamit nekkul ci daal mu bëree moom.
Ah kon mu waaye di yow yaa wax ni li ma dégg.
Waaw.
Modou Lo dafa pare pour bëreel jàmbaar wala ñi ko joxoon avance. Ba tax ñii dem jëli Siteu. Ni comme bee ñëpp a ko bëggoon nañ ko jël teg. Nga doog a retourner nag di jël si waat Balla Gaye.
Modou Lo li mu bëgg, Père Pala mu wax la li
Mais kan mooy perdant bi?
Modou Lo.
Modou Lo bëgg.
Ah
Modou Lo.
Modou Lo bëreeg Balla la bëgg.
il faut ñu wax li nga xam ne moo ci nekk.
Waaw, Modou Lo mooy perdant bi.
Parce que Modou Lo wax na ni moom.
Waaw, mer na de, Modou Lo mer na de, parce que dafa
Non, ban mer.
Moom nee na day noppalu.
bëggoon bëreeg Balla.
Yow
Gars yi
Fin novembre lay bëre.
fa nga
na ko Aziz du
Saison
jóge nii,
ko tëgg.
bi du bëre. Léegi bu demaat ba si biir ngi ñëwaat retourné,
fa nga jóge nii.
Da ah
mais la plupart
Man
man daal xam naa ne
le
Est-ce
xam naa
mer na.
perdant c'est Modou.
que retourné na? Est-ce que
la, boo demee fa nga jóge nii am na loo waxul, am na loo ci xam.
retourné na?
Non, pas lu mu analyser moom laa jël ah.
Xoolal. Eh, Modou Lo mer na de.
Mais en tout cas loolu moom su amee, Modou Lo mooy perdant.
Waaw mooy perdant bi.
La non, dafa mer. Eh, Modou Lo dafa mer
Modou Lo moo ni moom,
Waaw, Modou Lo lu
tey
Modou Lo moo ni moom juillet la bëgg a bëre.
muy mer.
parce que Balla la bëggoon a bëreel. Gars yi nag na ko da ngeen bëre, mais Aziz du ko organiser. Mu ne tante leen seen sens, bu ngeen demee ba kii nag léegi bàyyi leen ko mu organiser ko, parce que gars yi ne ko boo ko organiser dafa am fu mu lay jaaraat si côté mystique yeeg nangam nangam. Modou Lo ne leen non non, gars yi ne ko may ñu suñ sens, ñu réunion, ñu ne Aziz.
Mais Balla Gaye ku
Léegi nag
Waaw, mais fekkee
bëgg a bëre ak moom di ci
Aziz,
affaire mystique la moom, loolu moom waru sonal Modou Lo, ndax Modou Lo gëmatul loolu.
xool Aziz. Non, Balla Gaye ku bëgg a bëre ak moom di
wa non, Modou
Modou Lo gëmatul
ci xool Aziz.
Lo
affaire mystique kay, pourquoi mu war a
Ku bëgg a bëre ak
il est en
jël peut-être?
Balla Gaye di ci xool Aziz doo bëre ak moom.
contradiction avec son staff. Son staff.
Ah déet.